Màggal kon mbégte la. Am mbégte nag, ku ci nekk war ngaa xam noo ciy béggee. Moo tax tey thème bi dañ koo jëlan tey def ko muy importance su mbégte ci nit lu mu doon. Mbégte lan lay jëriñ ci doomu aadama? Moo tax ab jullit daa war di bég, di yaatal xolam, di bàyyi xel Yàlla. Mbég dafa am solo lool ci doomu aadama. Bi ci topp mooy yaquudu lil baaxi suróoran abada wala yu wajjihu ilaya kabada. Yaquudu lil baaxi suróoran abada wala yu wajjihul ilaya kabada. Seexlu Xadim nee na sunu boroom mi nga xam ne mooy aji des wammaltal na ma ay mbégte yoo xam ne day sax ba faw te du jëmeeti ci man lenn loo xam ne njàqare la wala naqar. Dafa wax ne yaquudu lil baaxil suróoran abada wala yuwajjihul ilaya kabada. Sëriñ bi nee na sunu boroom mi nga xam ne mooy aji des wammatal na ma ay mbégte yoo xam ne day sax ba faw te du jëmeeti ci man lépp loo xam ne njàqare la wala naqar. Kon sunu waxtaan woowu mooy tomb bi nga xam ne mooy tomb mbégte. Daal di waxaat ne waji liyal suróora wa tabsira fi kulli shay'in siddibiyal basira. Sëriñ bi nee na sunu boroom jubale na ma, jubale na ci man mbég ak bégte. Nee na sunu boroom jubale na bég ak mbégte. Suróor mooy firi mbégu xol, tabsir mooy firi mbégu kanam. Nee na sunu boroom defal na ma ko ñaar yooyu, defal na ma ñaar yooyu fii kulli shay'in, defal na ko mbégu biir ak mbégu bëti. Kon loolu muy ab joxañ bu am solo ci nit pour mu xam ko. Te mbég de ku ko xaman da nga faral di déglu xaside yi, ñu lay bégloo wala ñu lay jooyloo, ndax daa bokk ci médicament yi gën ci nit mooy di fexe di bég. Bég dafa baax ci doomu aadama. Kon di fexe bay bég dafa bokk ci liy dundal ak ruux. Moo tax sëriñ bi boo dee déglu xasida yi di ko teewlu, da ngay gis koo xam ne yi xasida yi day génne ay rongañam, te boo ko laajeen mun laa wax benn baat bu mu ca xam. Loolu sëriñ bee ko liggéey. Gis koo xam ne buy déglu xasida yi xol bi day fees dell ak mbégte. Moo tax mbégte di lu am solo ci nit. Moom nag mooy dëgg-dëggi médicament, di fexe bay bëgg. Soo dee bég Yaram yépp ñoo koy yëg, du bàyyi fenn. Kon mooy médicament bi nga xamante bi bu duggee ci nit amul fenn fu muy bàyyi. Saa boo ko jëlee da ngay gis dal gi nekk ci yow, mooy bég. Day andi ak wér, ñuy fexe bay dund xasida yi, day andi ak dal, day indi ak wér. Mbégte day aar xol. Mbégte day dimbale système de immunitaire bi défendre li ñu war a défendre ci sunu biir yaram. Mbégte day tax doo gaaw a màggat. Mbégte day tax doo gaaw a tawat. Mbégte day tax ngay nelaw nelaw yu yoo xamante bi du am benn jafe-jafe. Ci xol bii bég, insomnie day jafe ci moom, bu tëddee rek day daal di nelaw. Sooy bég sa lekk day gaaw a rees. Booy bég lu bari day tax doo gaaw a màggat. Mbégte day ralentir ak màggat, maanaam day yéexal ak màggat. Te loolu lépp mi ngi ci dund xasida yi. Booy bég sa xalaat day rafet lool. Xale yi ngeen bàyyi xel wax ji bu baax a baax. Booy bég sa xalaat day rafet lool. Dafa am benn tubaab bu mag bu ne li ñuy tuddee wér-gu-yaram dëgg mooy xel mu dal. Koo xamante bi booy xool ci wàllu santé lay yëngu, ci wàllu science, dafa wax ne li indi santé bokk na ci xel mu dal. Kon boo dee teewlu xasida yi sa xel day dal, boo dee teewlu xasida yi da ngay ànd ak mbégte. Kon xel mu dal lu am solo la. Mbégte mooy médicament boo xam ne day jaar ci yaram bépp, fu nekk mu def fa dara, mooy mbégte. Bu dee da ngay kontaan lu bari, li ñuy woowe cerveau mooy bopp bi, day génn lu ñuy wax dopamine. Bu dee da ngay kontaan lu bari, li ñuy woowe cerveau bi dafay génne li ñuy wax dopamine ak endorphine ak li ñuy wax oxytocine ak li ñuy wax sérotonine. Ñoom ñeent yii sooy ree wala ngay bég, ñoom ñëpp ñooy génn. Suñ génnee lu ñuy def? Te yooyu saa bu génnee lépp luy organe sa yaram da koy attaqué, te li gën la ciy def. Yooyu saa bu génnee, saa doo boo dee bég, li ñuy woowe endorphine, oxytocine dañuy génn, ay soldat la yoo xam ne saa bu génnee lépp luy organe rek dañ koy attaqué, daal ciy def la gën. Mbégte li muy def ci système nerveux day tax nga gën a am concentration, mooy day tax nga gën a nekk rek. Système nerveux nag boo ko déggee mooy banqaas bi téye sidit yi. Loolu mooy système nerveux. Booy bëgg sa jaxasoo du la yomb, te jaxasoo dalay daw. Soldaar yi rey tawat yu bon yi nekk ci sa biir yaram day gën a multiplier wu, maanaam day gën a yokk. Kon thème bi dama leen ko ubbee ci mbégte, ngeen xam importance yu mbégte lan la, ba bu ngeen dee déglu xasida yi ngeen mën koy teewlu ngir xam fi mu leen di jëmee, ndax day joxe santé. Li ñuy woowee tuflit muy lor, ay lor. Bu dee xale yi tuflit la ñuy xam, waaye ay lor am na ay anticorps yu ci nekk, am na ay anticorps yu ci nekk. Waaw, boo dee bëgg day gën a yokk. Nga bàyyi xel ne boo dee bëgg ballonnement du la yomb, mbég. Boo dee bëgg seere du la yomb. Soo xoolee nit saabu stressé, butit day bloqué wu. Moo tax stressé lu bon la ci doomu aadama. Nit ki saabu stressé rek butit yi dafay mel ne lu kolewu. Moo tax nit saa bu kontaanee mën naa yëkkati loo xamante bi ci kontaante moo tax mu yëkkati ko, mais attunu ko woon. Nit saa bu kontaanee mën naa yëkkati loo xamante bi kontaane moo tax mu ne ko cas yëkkati ko, waaye nekk loo xam ni daf ko attan. Moo tax soo xoolee stress, butit yi dañuy boole ko ba yu bari yu waroon a yomb day jafe. Kon gis nga stress indi sa bopp njàqare, loolu dafay tax nga am gàllankoor ci wàllu santé. Kii bëgg tawati biir du ko yomb. Ki nga xam ne dafay bëgg tawati biir du ko yomb. Kii bëgg xelem day jàpp, maanaam bu doon ci xale yii ci misaal, pour ñu jàng mokkal day daal di yomb, sa xel day capté. Mbégte daa baax ci li ñuy woowee articulation ak li nga xam ne moom la ñuy wax sidit yi. Métit yi nekk foofu, mbégte day tax mu wàññiku. Mbégte day wàññi métit. Mbégte day wàññi métit. Lu tax métit bi di wàññiku mooy boo bëggee daa am benn hormone bu tudd endorphine day génn, te moom bu génnee day tax nga dal. Saa bu génnee rek day tax nga dal, te dal dafa baax ci doomu aadama. Moom antidouleur la, comme li ñuy wooyee Doliprane, li muy def ci nit endorphine bu génnee loolu lay def ci yaramu doomu aadama. Endorphine day couper li nga xam ne moom la ñuy wax douleur, mooy mitit, ba noppi jox la yëg-yëgu bànneex. Moom loolu lay jariñ. Mbégte day leeral der. Bég day leeral der. Bég day tax deret ji di daw ni mu war a dawee. Mbégte day taaral xar kanam. Mbégte day taaral xar kanam.
Da ngay mel ni ku dellu gone boo dee bég. Boo dee bég, bégte ki muy dal lu bari, boo seetloo lu nekk lan koy waxal. Xanaa da ngaa am looy wérd, gis nga ko. Te loolu mbégte xaar kanam rek mooy may nit ki jàmm. May nit ki jàmm moo tax ñaare boo gisee kuy bég lu bari, da ngay dégg ñu ne la xanaa dangaa am looy wird. Am ñu naan daa am xaalis. Gis nga kon mbégte ni mu amee solo. Mbégte ñi nga xamante bi foo leen fekk dañuy stressé, jafe-jafe tension, jafe-jafe suukar. Mais kon gis nga mbégte ki koy dund yooyu mën nga cee mucc. Mbégte day indi calmant bu am solo ci doomu aadama. Moo tax nit képp koo gis muy dund dund gu teey, mbégte mi ngi ci xol bi. Te mbégte nag bu nekku ci xol, jaamu Yàlla gu taxaw day jafe ci yow. Ndax nit koo xam ni foo ko fekk fit waa ngi rëf-rëfi, fit waa ngi telli telli, ak dal du nekk ci yow. Te nit ki bu ak dal nekku ci moom mënta jaamu Yàlla. Baa boog nam koy defee yaakaaruma dina nekk la gën. Mbégte mën naa tax nit gudd, maanaam dundaat 7 at. Maanaam di am mbégte rek mën naa tax yaram wi yokkaat ba 7 at ci wàllu mbégte. Booy bég sa xol bi day dal. Dafa am benn médecin bu mag bu ne ñi nga xamante bi dañoo gëm sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante bi gëmuñu ko, suñ xaran seen xol yi da ngay gis ki ko gëm ak ki ko gëmut. Loolu science fa feeñal na li nga xamante bi mooy xol bi gëm yonent bi ak ki ko gëmul nekkuñu benn. Kon système immunitaire day gën a am doole boo dee bég, day tax ñu def li ñu war a def. Kon ñun war nañoo sant sëriñ bi, ndax di déglu ay xasida ba ay rongañ di génn médicament la boo xamante ni bii war nañ koo jox droit d'auteur, ndax dina tax yaram wér. Moo tax mu ubbee noonu samay waxtaan, ndax sëriñ bi day faj fajug zahir, waaye day faj fajug baatin. La tax mu wute gaa yi nag, sëriñ bu mat sëriñ nag dafa am solo, ndax maa ngi ko doon misaal ci baykat bi buñ ko joxoon kembu ñu jaar ci mbay. Lii may bëgg wax dinañ ko xam. Na ko seetal kemb gi nga xamante boo ko jëlan tey jii suul ko ci bàq dana sax. Ñu ne ko nag tànnal. Kii tànn te xam gerte dana fa bàyyi buuse ba, dana ba fa bàyyi xarja, dana fa bàyyi sax-sax ja. Loolu nag ki nga xamante bi dafa bëgg a suul gerteem mu sax, bu fekkee daf koo bëgg te xàmmewut loolu, Jafe-jafe mi ngi noonu. Kon sëriñ bu mat sëriñ foofu laay bëgg a dugg. Soo gisee xale yi, ma ne leen toog leen te déglu. Nit mënul ñàkk ab sëriñ, nit mënul ñàkk kilifa. Âge bii ngeen am sax, bu ngeen demoon tey école, ka leen di jàngal mooy seen sëriñ. Ndax bu ngeen demee, seen xel yépp ci table bi lay nekk. Su waxee da ngeen koy toppandoo de. Saa bu waxee ngeen topp ca lam wax. Bu nee bind leen, da ngeen di bind. Liir leen, da ngeen di liir. Mokkal leen ko, da ngeen koy mokkal. Yéen a ngi dégg? Loolu mooy kilifa. Bu dee mag mu ne man awma sëriñ, noppi rek ba mu feebar. Su feebaree fu mu jëm? Docteur. Bu dee ci docteur bi, bu ñëwee ne salaamaaleykum, mu ne ko waaleykum salaam, damaa bëgg nga xoolal ma sama yaram. Mooy jébbal na boppam ci docteur ba. Docteur bi dana ko demal toog fee, du sa teg baat, day dem daal toog fee de. Bu ñëwee mënu ko summeekul, day daal di summeeku te du ci teg baat. Mu ne ko ŋaxal, mu daal di ŋa. Mu ne ko tuflil, mu tufli. Mu ne ko demal tuur ndox fay te andi ma tuur tuuriti ndox mi. Mu dem tuur ndox, andi ko tuuti ndox mi. Mu jël bic ak fooy na ko bu ngoonee dee lekk nangam te bàyyi nangam, bàyyil nangam, boo xëyee defal nangam, te benn yoon la koy wax. Kooku mooy docteuru Zahir. Te loolu mu ko wax nag, force mu def ko, ndax li ko waral daa bëgg dund, bëggut a dee. Te moom jàpp na ne moom lim koy wax lépp da koy yokkal ay fanam. Fàtte na Yàlla. Donte nag lislaam moo digle ku tawat seet ji docteur. Kon sëriñ bii nga xamante bi mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, xam naa dinaa ci jox Seex ba sax, bu ko defee nga def ci ab taxliqaat gën a soññ, ndax dina baax nga wax ci li waral thème bi. Man ma andi mbégte mooy kañaan mënta avance loo doomu aadama. Nit bu iñaan, pour mu tardé day yomb. Kañaan day tardé doomu aadama. Moo tax sëriñ bi bi muy tarbiyee gaayam yooyu, daf leen doon tàggat ci ñuy lekk lu yam, ndax xam na ne biir bu na dadd lu ca topp mooy nelaw. Kon bu biir bu feesee rek, jaamu Yàlla day daal di jafe. Moo tax sëriñ bi bi muy tàggat gaayam yooyu, am na nu mu ko tàmbalee, ndax soo xoolee bi nga xamante ne bii wax na ne képp koo xam ne am njàng moo la fi andi woon, bis ni ki tey demal seet ji foo mën a àggale sam njàng. Bu doon daara ju xumb rek la bëgg ak àdduna rek, yaakaar naa ne loolu du ko wax. Waaye boobu xam na ne nit ñi njàng dong taxul ñu àgg ci Yàlla. Xam ne njàng kese bu ànd ko yar, yàqu-yàqu àdduna la. Kon yar dafa am importance ci li nga xamante bi mooy dunduk doomu aadama.
Nit ki dafa yaru, dañ ko doon duma ndax dafa yaru. Yaakaar naa ne kenn mësu ko dégg. Jàpp nit duma ko, ñu ne lu mu def, ñu ne ah keeke dañoo fekk mu toog yaru lool. Déedéet. Moo tax ñaar yi dañ doon wax ne boo ci tànn am njàng ak yar bu mënta ñàkk, yar bàyyi gën. Ndax bari waa ne koo gis ni dafay jàng, waaye ñàkk yar mooy tax ñu jàpp ne ñàkk jàng la. Màggal gi dafa bokk ci noo ci doxee rek noonu nga ci taqee. Moom zahir la, baatin la. Ñi nga xamante bi àdduna dong leen ñor, dañuy investir ci màggal gi ngir mu mën leen a multiplier seen dund. Te Sëriñ Tuubaa nag lépp lum la mas a wax, loo teg bët, li nga tegu gët moo gën a wér. Mooy jëmm joo xamante bi dafa wax ne lépp lu ma nit yéene bala ngaa génn ci kaw suuf danga ci doyal sëkk. Kon nit ku nekk war na def yitte ci xam kan mooy Sëriñ Tuubaa. Muy jëmm joo xamante ne bii bi mu feeñee, ndax li ñuy wooyee préparation, Yàlla rek moo mën a préparer bu set wicc. Sëriñ bi sunu boroom daf ko waajal, utal ko waajur wu mucc ayib, muy soxna Jaariyatullaahi, utal ko waajur wu mucc ayib, muy Maamoor Anta Sali. Ndax Yàlla buy waajal dara, nam koy waajalee moom rek moo ko xam. Ndax sëñ bi ñëwee fekk fi ak maasam, ay nijaayam ak ay waajuram. Waaye li ëpp solo ci wax ji, ndax waxtaane Sëñ Tuubaa ci ab temps mënta nekk, ndax sëñ bi dafa àddunawee, dafa géej, géej day bari ay tefes. Waaye ñun liñ ci war a soxla lan la? Mooy kii ñu jox suñu xol, lu muy def ci suñu xol yi lan la? Ndax woote fii jamono toll, woote bari na, waaye ndax ñiy woote ñëpp ñoo war a woote? Tontu li mooy déedéet. Xafistu ma zina ani dafatiri fala takkun an xidmati bi fatiri. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wattu naa loo xam ne nekkul ci ay téere, kon nag bul tàyyel ci di ma liggéeyal. Ki nga xamante ni wattu na loo xam ne nekkul ci ay téere, te ñun pour ñu xam dara faaw ñu ubbi téere xam, mais ki nga xam ne sunu boroom moo koy xamal, boo toogee la nga def démb ak li nga def tey mu yem ci moom, da koy xam. Kooku Sëriñ Tuubaa. Moo tax mag ñi moom nettali na, mag ñi nettali na sëriñ bi bi mësaa nekk jaareem, dañuy defe ne nelaw sax amut, dukk dukk wuyu sëñ bi, dukk dukk wuyu sëñ bi. Kon ñun suñu yitte nay nekk kennal sëriñ bi, bàyyi xel sëriñ bi. Ndax màggal gii yitte ju ci nit jox màggal gi, balaa déwén di nga ci gis loo ñeexee kooko. Du samay wax. Moo tax dafa wax ne ñaari buntu kër bun jàkkaarloo, kii na ci ngëjji, kii maanu ci, balaa déwén rek di nga gis wuute bi. Ndax sëriñ bi sunu borom moo ko may. Ndax bi mu jógee di ko liggéeyal te xam ne mënta am dara te jaare wut ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mun a dagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko dand rek ba yonent bi jox ko li mu amoon lépp, ne ko nag kaay ma boole laa ki nga xamante ni du jeexal, boole ko sunu borom. Sunu borom dem ba di moom muy moom. Kon jëmm la joo xamante bi mbégte mii nga xamante ni moom laa andi woon tem te lu ci des bari, Boo dee déglu xasida yi rek, rongañ yi ngay génne te yow xamuloo ci li muy wax dara, mbégte moomu sifaa la, day faj feebaru xol, day faj. Te nit li gën ci moom mooy fexe ba xol bi laab. Xol bu laab, ku la raw ci loolu la la rawee. Sëriñ Tuubaa li mu ëppalee gaay Yàlla yi mooy yitte. Bi mu ñëwee, li mu fi indi mooy lan? Mooy yitte. Yitte. Ndax fekk na fi, laata mu ñëw, fekk na fi gaay yi di jàng Alxuraan, di mokkal, di julli, di woor. Waaye bi mu ñëwee wax ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daf ko feeñu na ko yaral sa gaañ yi ban xam Yàlla. Daana ku loolu doy nag, toogal ànd ak man ñu dem. Kum demul, kum doyul, man ngaa dem seeta ji foo àggale sam njàng. Xool googu indépendance. Ñëwal ci Ismaïl, keroog bi nga xam ne sunu boroom daf ne ko rendil sa doom ji. Bi mu xëyee dafa woo doom ji na ko sama boroom dafa wax ne naa la rendi. Waaw, lu sa xalaat? Léegi xool Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ne gaay yi ku fi njàngum kese indi, bis ni ki tey mën ngaa dem seete ji foo àggale sam njàng. Gis nga ko, ku Yàlla tax a jóg nag, bisimilah. Gaa ñi delloowaat ko wax ji ne ko nag ñun bi ñu fiy ñëw njàng moo ñu fi indi woon, kon buñ jàngatul dañuy dem seeti ji fu ñu mën a àggale sunu njàng. Gis nga ko fii jamono toll, kan mooy xëy xëy di sa daara toll ci ay 1000 personnes nga di ko tas ngir àgg fa Yàlla? Xalaatoo ko. Ndax jàpp ay surga ñu lay bayal ngay def sa poos, boo wootee ñu toog, loolu dafa neex. Waaye bi mu ñëwee xam ne lii moom jëmut fenn. Lim njëkk a def mooy dafa commencé tànn, mooy li ma doon wax ci gerte gi, sax sax buuse ak xar ji. Ni ko sëriñ bi ni sëñ bi xamee nit ñi, baykat bi noonu lay xàmmee kemb gi, xar, sax sax, buuse. Sëriñ bi dafa seppi gaa yi. Bi mu seppee gaa yi nag, dafa def préparation boo xamante bi ñooñu ñoo dëggal jàppale ko ci liggéey bi. Moo tax kenn ku nekk ba mu la sampee fa nga nekk da nga faa dëgër, ndax booba xam na li doon waaj a ñëw ci kanamam. Moo tax mbooloo mu bari, mbooloo mu gëm moo ko ëpp solo. 100 nit, ñeenti nit ñu gëm ñoo ko ëpp solo. Moo tax nit da ngay gis ku yor mbooloom kese, waaye bu dee taxawoon ñu la ah ñun nag de wax de Yàlla moom ñëw ñu woon pour lii moom, c'est-à-dire arrière. Moo tax pas-pas sëriñ bi bu la defaree deret lay topp, deret. Sëriñ Tuubaa bu la defaree boo fa jógee sa deret lay topp, deret. Loo jur barke am ca. Xam ngeen ne kon kooku moo tax ndey ju mat ndey am solo, ndax ki nga xam ne mooy soxna Jaaratulaay liñ ko nambatal ak li nga xamante moom la ñuy wax xas wi mu xas. Xas nag mooy taxaw wax ne man nangam ak nangam ak nangam, bu nekkutoon nangam dinaa am nangam. Kon ndey ju mat ndey mooy tax a am doom ju mat. Moo tax kon damay ba wax ji day ñëwaat rek ci jiw wi. Ah, Ok, barakallah. Su ko defee kon nit sunu pas-pas fan lañ ko war a jëmale mooy na ko dann rek, bàyyi ko xel, di nab nab ci xam ko ngir mu mën a fóot sa xol. Ndax màggal jeex rek nga ñibbi dem, màggal gi neex na, lekk ya neex na, déedéet, loolu du màggal de. Màggal boo ñëwee jëlal benn programme boo xamante bi da nga koy fexe ba pikiir ko sa yaram. Bu déwénee nga def ñaar, bu déwénaatee nga defal ñett, bu yàggee da ngay doon tànneef. Waaye du mbirum lekk yàpp rek jaaxaan màggal gi neex na, déedéet. Màggal da ngay ñëw yeesal sa pas-pas. Booy màggal nga am yitte, am yéeney màggal, dugal ci sa pas-pas. Olof yi dañuy wax ne booy ñaw fàttee fas puso bi, mën ngaa xëy di ñaw ba ngoon, waaye bis boo roccee da nga jaaxle. Kon dañuy bàyyi xel ne yéen ñiy liggéey da leen fasaale ci seen liggéey bi li ngeen bëgg, ndax mat màggal gi loo ko yan attan na ko, amut lu mu attanut. Moo tax sëf leen ko, jóor leen ko te sellal ko. Lépp lu ci nit fas te fasin wa jaar yoon, boo ko amul ci yow la. Ndax ci commencement yi wax nee naa ñi nga xamante bi ay nitu jaayir lan, dañuy yor société boo xamante bi dafa ñàkk a dox, dañuy ñëw fexe ba seen xaalis dugg ci biir màggal gi, balaa déwén société boobu mooy raw ci société yi. Loolu Sëriñ Tuubaa ko mu am. Gis nga ko. Kon nit da ngay xool li ngay def at mu nekk, yow bi nga koy def lum la jural ak lu tax nga di ko def. Kon xam gi dana tax nga xam fan ngay teg sa tànk. Ñàkk koo xam day tax nga réere ko, te réere dafa metti. Te sëriñ bi li ma ne wax rek sànq, géeju tefes la, wet goo jaar mën faa dugg. Màggal gi nag Moxtaar mi dugg na bu yàgg. Toni suba la màggal gi, waaye màggal gi démarré na sànq. Ci bi may jox Cheikh Bass kàddu gi junj na ko, ndax Sénégal dañoo am jafe-jafe xam waxtu. Ñoom li ñu xam mooy bis lañ gën a xam ci waxtu. Da ngay fekk lu war a tàmbalee tey nga tàmbale ko suba. Loolu ci misaal mi ngi mel ne bàq tooy nga bàyyi ba noor ñëw nga ne da ngay ji. Yàlla baax na de, mais yàlla dafay am lu mu bëgg nit di ko xam. Yàlla nag faalu lima yuridu, waaye logique bi mooy bàq nga yàlla ji taw ñu suul gerte mu sax ci nga ëpp yaakaar, noor bi ñëw nga suul gerte mu sax. Kon muxtaar dafa am daruuri am. Kon ñun alhamdulilah ba ñu tàmbalee màggal gi ci tey, fas yéene ko jëmale suba. Kon waxtaan wi laata ngay ñëw sekken bi lu ci bari romb na, mooy thème bi nga xam ne moom laa defoon mbégte, ndax néew na nga gis kuy def waxtaan ci mbégte. Te li ko waral mooy nit lépp lu muy def ak xol bu tàng mënu ca am barke, rawatina rek li ñuy tuddee mbégte. Kon mbégte daa bokk ci lii tax nit ki di mën a avancer. Tawat yi gaar doomu aadama sax naqar moo koy joxe. Baa boog bu fekkee nga tawat, naqar day gën a renforcer tawat ji, mu gën a yokk, muy stress. Kon nit xasida yi dafa ñëw pour yokk sa saw fan wu gudd.
Dafa ñëw ubbi sa xel. Xasida yi dafa ñëw pour nga am ak bëgg, ndax nit ki gépp jaamu Yàlla gu bëgg amul, la see topp mooy tardement. Siddiq fii ma habati bi koy sëriñ bi di wax, sëriñ bi bëgg la ak nga bëgg sëriñ bi, ñaar yu bokkul la. Sëriñ bi bëgg la ak yow nga bëgg sëriñ bi. Ci sart yi dañuy wax ne yow taalibe bi, yow bëggal sëriñ bi. Gis nga, dafa bokk ci sart ya linkaar, mooy sëriñ bi joxe ndigal. Bisimilah sëñ cubbu, bisimilah cubbu, bisimilah, barakallah. Sëriñ bi joxe ndigal nga ne ah waaye sëriñ bi ne def nangam, nga ne waaye, waaye boobu linkaar la. Sëñ Muntaxa joxe ndigal, yow nga ne waaye. Te bokk na ci sart yi, sëriñ bi bu ne defal def, bàyyil bàyyil, ndax du mbirum xel. Sëriñ bi soxlawul sa xel, ndax sëriñ bi bi mu ñëwee, li ko Yàlla dimbalee mooy fe maanaam ñi ko topp boroomi xam-xam la ak boroomi xel, boroomi xaalis ak boroomi juddu. Kenn ku nekk topp nga ko, waaye la nga yor moom soxlawu ko. Li mu lay wax nag yow moo lay jariñ. Kon nit ki day toll foo xamante bi, ndax maa ngi dañ daan wax ne màggal nit ku yeewu lool dana jafe pour mu def ko, waaye nit ku defee lool dana jafe pour mu def ko, ndax màggal wuute wut ak miraas sa bopp rek. Bu dee da ngay calculer nag, yow demal toog fere, demagoo mètre, ndax moom tudd na ko ci waxtaan wi. Suñu ñëwee ci Firawna bi muy dàq Moussa, Moussa bu amutoon ngëm ne géej gii yatam woowu mu yor bu ko dóoree du doon pont, bu amutoon ngëm-ngëm boobu, bu jubee géej gi day jàddu góos. Waaye boobu xam na ne Yàlla du ko wor, te Yàlla boobu déey na ko ne ko yet wi nga yor boo àggee rek na dal. Te boobu Firawna mi ngi ko ñetti bal, ñetti bal nag mooy xaw tuut mu xaw koo jege, waaye ngëm gi mu am tax na bi mu àggee rek dafa jël yat wi dóor ko ci géej gi, géej gi def pont. Kookoy sunu borom, sunu borom diggante bi muy intervenir dafay gàtt, ndax sëriñ bi bi muy julli ci géej gi wóoru ko ne bu jullee ci géej gi du lab de, ndax xam na ne ndigal jot na, julli jot na. Kon Yàlla boo ci dee boolee xel, tardé day lay yomb. Xel dafa am fu mu yem, moo tax soxlawul sa xel. Liggéeyu sëriñ bi tamit soxlawut yow ngay am ay xel di ko andi ci kër gi, soxlawul loolu. Moo tax àgg jafe, àgg lu jafe la. Kon sëriñ bi sunu boroom defal na ko lim ko defal, may na ko lim ko may, te duutu ko nangootu ba faw. Kon lan la war a def mooy fexe ba